Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, moo xam ngeen di dégg suñu kàddu wala ngeen di ñu gis fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, waaye di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Xam ngeen ne nag saa su ne duñu dañ di dox ci ay jéego ci lépp loo xamante ne bi liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba la, waaye ak njabootam ñu ànd ci ak yéen. Tey jii nag ñu ñëw ci genn kër ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye ñëw itam ci kër Serigne Touba. Te loolu leen ni ñu koy faram-fàccee mooy ñëw nañu ci kenn ci ak njabootam mu di Cheikh Modou Lamine moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, mu di Serigne Bara. Waaye ñëw ci kër Serigne Touba, xam ngeen ne ki ko fi nekkal moo fi nekkal Serigne Touba, mu di Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ñëw itam ci benn ëtt ci ay ëttam, ndax xam ngeen ne ki nga xamante ne bii tey jii moom la ñu fas yéene seqal jataay, mu di Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, di kilifa goo xamante ne bii dafa bokk ci njabootuk Serigne Bara, bokk ci njabootuk Cheikh Sidi Muxtaar, waaye kenn ku ne xam na ne yàgg gu ñu yàgg, waaye mu yore itam kàddoom, rawatina lépp loo xamante ni bii dafa soxal jëmm ju sell jooju di Serigne Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ba tax na tey jii ñuy am mbégte ci waxtaan wi ñu fas yéene seq ak moom, ak nangu gi mu ñu ko nangul, te lépp lim ci jublu moo di liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal maamam ji sell jooju nga xamante ne bi moo di Cheikh Modou Lamine. Waaye xam ngeen ne nag ñu dëkkmal bësam, tax na tey jii ñu fas yéene waxtaane lu bëree bëri, waaye di gërëm nag suñu nattangoo yi nga xamante ne bi ñoom la ñu fi fekk ñuy yëngatu ci wàllu rajo yi, nga xam ne waxtaan la wuy yaatu woo xamante ne bi incha allah dana daj àdduna wërngal këpp ci télévision yeeg ci rajo yi. Di gërëm nag Serigne Pape Alassane Mbow mi nga xam ne fekk nañ ko fi Daaru Musti FM, ak Serigne Moussa Diop mi nga xamante ne itam rajo yi Serigne Touba yi fi nekk yëpp fenn fu ci ne am na fa wàll, rawatina Diso FM. Waaye nag sëriñ bi, gannaaw bu ñu ko nuyoo, dalal ko, sant ko itam ci may gi mu ñu may tey jii jataay ak moom, du ñu def rek lu bàyyi ko nag mu nuyu mbokk yi, ndax xam ngeen ne am na bis bu ñu dëkkmal boo xamante ne bi bisu Serigne Touba la, mu di Cheikh Modou Lamine moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ki nga xamante ne bi moo koy taxaw nekk ab xalifaam tey jii nekk ci bopp njabootu Serigne Touba, mu di Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo, waaye xam ngeen ni tamit wàllu màggal googu yi njëkk sëriñ bi nekk Serigne Touba nekk ab xalifaam, lépp ci loxoom la ko tegoon moom mi ba léegi itam saa su ne mu koy gën di feddali. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu soog a ñëw ci poñ yi nga xam ne war nañu ko waxtaane.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu la sharika lah, wasalaatu wasalaamu ala xayril xalqi sayidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Ñoo ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne ñëpp yéen a ngi déglu ak di seetaan Al Azhar touba.com, di leen balu ak te di leen ndokkeel. Sëñ Joxaan, yéen ñi nga xam ni itam yéen a ñëw si tey fekk suñu di taataan ay kàddu ak mbaw mi nga ànd ak Moussa ak technicien bi, di leen siyaar bu baax, di siyaar mboolem yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi jëngatu ci wàllu média, di siyaar njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ñaan Cheikh Sidi Makhtar mu yàgg fi te wér.
Jërëjëf sëñ bi, niñ ko waxee woon léegi, ñu dëkkmal bis bu am solo boo xamante ne bi bisub Serigne Touba la, ndax ki ñu ciy fàttaliku kenn la ci njabootu Serigne Touba, mu di Cheikh Modou Lamine, liggéeyal Serigne Touba liggéey bu ràññi ko, waaye nag ñu koy amalee ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag nekk dëkk boo xam ne mën nañu wax ne yoonu murit fa la feeñee jamono, ba tax na dëkk la boo xam ne daal ab dayoom ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, lu ràññiku la. Ba tax na bu ñu sañoon nga dikkal ñu tuuti ci taarixu Mbàkke Kajoor ak li nga xamante ne bi loolu la wundu ci yoonu murit, ñu soog a dikk nag ci yeneen poñ yi jëmale ko ci Cheikh Modou Lamine.
Waaw, Mbàkke Kajoor cosaanam ak taarix bi mooy waay juru ku tedd ki Cheikhul Khadim, Sëriñ Mamour Anta Sali, moom moo ko sancoon ci atum 1880, ginnaaw boo xamante ni bàyyi ko na ca Maba Jaxu, ndax Maba booba mi ngi Ñooro doon taxawu lislaam, Yëkkati baatu Yàlla suñ Yàlla bu kawe bi. Ci la woote woon mboolem kilifa yi nga xam ni ñëpp lislaam soxal na leen, itteel leen, ñu ñëw fekk si ko Ñooro, ànd ak moom ci liggéeyu lislaam boobu. Momar Anta Sali booba bokkoon na ci boroom xam-xam yi gën a ràññeeku, nekkoon xaadi, maanaam wàllu àtte ci lislaam, mu xereñan ci loolu, am ci ak may. Maba woowoon ko, mu nekk ak moom foofu ci Ñooro. Waaye bi mu nekkee Ñooro, dëkk woon biir Ñooro, moom Poroxaan la dëkkoon, ndax moom daawul nangoo jaxasoo ak waa dëkk bi. Moom Momar Anta Sali, fu mas a dëkk dafay beddeeku dem pencum boppam, di fa jàngale, di fa yar. Lat Joor bi mu bàyyi ko Kajoor daw dem ci Maba Jaxu tuubi fa ngir jàng lislaamam ba am fa diir ba war a ñibbi si Kajoor. Mu wax Maba ni ko su ma sañoon ma am ku ma àndal, su ma demee mu may jàngal sama lislaam di ma àtteel. Maba daal di koy wax ni ko koo gën a déggool ci fere yi, fere mooy mbokk. Mu ni fi ñuy waxee rek Maam Mor Anta Sali dugg si ci biir néeg bi, mun ko ah kii kër sax far moom sa mbokk la. Lat Joor ni ko day sama xarit sax bokk ci boole ci. Mu kon mën ngeen a ànd ñibbi Kajoor, soo demee mu lay jàngal di la àtteel. Boobu atum 1878 19 la. Bi ñu ñëwee ñi ngi dal dëkk bu ñuy wax Pataar fii ci Njàmbur. Ñu am fab diir, mu xam ni ab sëriñ ak buur itam mun ñoo bokk am penc, ndax koo xam da ngay yar di jàngale mënoo bokk ak buur penc. Bi mu demee xam naa moom Lat Joor, sëriñ bi sàkku ci moom pencum boppam. Fi mu jëkk daal sax du Mbàkke Kajoor, fi ñuy wax Ngébbal, mooy boo jógee Cilmaxa di ñëw Daaru Marnaan, dëkk bi nekk ngay jëkk jot balaa ngay àgg si Daaru Marnaan, soo ko génnee lu toll ci 200 mètres di nga gis sa càmmooñ benn tabax bu ñu tabax foofu. Foofu la Maam Mor Anta Sali jëkk a wàcc. Mu fekk fa ay xandeer. Ay xandeer mooy ay xeer yoo xam ni cin yi, maanaam ñaq yi fañ ko yañ ko daan defaree. Mu fekk fa ay xeer yooyu, mu wax Lat Joor ni ko fii xam naa ni gent la, tul yàgg-yàgg seen borom dafay dellu siwaat, su ma sañoon ñu seetal ma faneen. Ci lañ ko seetale foofu, nga xam ni wetu ci la dëkk bu yàgg la. Lat Joor wut ci foofu suuf, ñaanal ko suuf foofu, ñu jox ko Maam Mor Anta Sali en 1880, mu daal di koy sanc. Sanc gi itam dara taxul woon mu def ko lu dul jàngale lim doon ci waajuram ak di tarbiya ak di yare ci wàllu nag ci suuf yi. Nga xam ni booba tarixa alxaadiriya ci lañ nekkoon, ci lañ daan yare, ci lañ daan tarbiya nit ñi. Muy tarixa boo xam ni bu màgg, bu ràññiku la, bu ñëpp xam. Loolu moo sabab Mbàkke Kajoor. Maam Mor Anta Sali nag yàggu fa, 3 at la fa am. Bi mu fi amee 3 at itam ci la génn àddina. Waaye laata muy génn nag àddina nag, moom Yàlla ku am sa doom xam nga ko, suñu boroom tel koo dimbali lool, won ko Cheikhul Khadim mu xam ko. Ba bi muy waaj a génn àddina, mu woo Cheikh Ahmadou Bamba ci néeg bi. Bi mu ko woo itam, Soxna Anta Ndiaye ma nga fa woon, waaye dafay ko farlu, moom moo ko daan ragal. Ragal mooy ku tawat nga koy toppatoo, mooy ragal. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo ko doon toppatoo bi mu nekk ci tawat yi. Bi mu woo Cheikhul Khadim nag, moom dafa nekkoon ku ñaw, dem ci ginnaaw permis di déglu lan la Maam Mor Anta Sali di wax Cheikhul Khadim. Mu xamal ko ni ko doom nga ju ñu gërëm, ju tege ci yoon, ku Yàlla jox cër. Cër bi xam naa ko, nangu naa ko. Maa ngi génn tey daal di dunya di dem ila daal di axira, waaye may sàkku ci yow fi ma jëm ba ma fa gis dara lu ma ragal. Sëriñ bi ni ko di nga mel ni mbott mu jóge ci ab déeg tàbbi ci déeg, doo fi yëg tàngaay, doo fi yëg mbooya. Mu ni ko balaa mu koy wax loolu sax, Maam Mor Anta Sali laaj na ko ni ko mbaa fii maag yow rek ñoo fi nekk? Sëriñ Tuubaa dafa jóg rëdd aw rëdd ñoom ñaar, ndax de xam na ni soxna Anta Ndiaye mi ngi fi, Te ay war maa waxu bëgg ko kii mun ko rëdd wi dama ak yow rek ñoo ci nekk, xanaa ak malaayka yi seere. Mu wax ko loolu moo waral soxna Anta Ndiaye ci farloom mu daal di wax maam Cheikh Anta ni ko gaawal jébbalu ci Cheikhul Khadim, bu ko jàppee mag def ko sang, ndax li ma dégg sa waay wax ko du moroom. Moo war ñaan maam Cheikh Anta moo jóge jaayante ak moom ci jamono jooju noonu. Ci booba nag ci la génn, mu dénk ko boppam ni ko dafa bëggoon su fi génnee ñu yóbbu ko deqale. Sëñ bi ni ko da nga fa fanaane, mu xam ni kon appam bi jot na. Bi mu defee sëriñ bi defal ko loolee, bi mu ko defalee loolee nag yóbbu ko taxawu ko, yóbbu ko deqale, ñaanal ko dellusiwaat, yor taalibe yi ak i rakkam, maam Thierno borom daaru, maam Cheikh Anta moomu ak rakk yëpp di jàngale. Ba mu fa nekkee di jàngale nag ab diir moom la fa am moom Cheikhul Khadim, ci farloom ak matam ak itteem digganteem ak boroomam, ci la génne ab yor-yor woo taalibe yépp ni leen man de Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf ma feeñu, am lu ma digal, am lu ma sant, nee na bu ma yemati rek ci am njàngale. Moo tax ñi naan sëñ bi dañ ko wax ni ko bàyyil njàngale, déedéet, daf ko wax ni ko njàngale kenn du ko bàyyi, bàyyi lu ko am njàngale, daf ko ni bu yemati ci am njàngale kese, waaye na nga aw ak ñoom ci yoon bi nga xam ni mooy pas-pas bi nga xam ni ku ci aw di nga àgg ci sa borom. Ni nag képp ku bëgg loolu na nga toog, kum njàng kese indi woon nag bu la neexee nga yeewi ko, am ñu yeewi ko, am ñu toog. Ci la waxee ni shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bi xawlihi rabbi asxaabaka bi himmatin wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu mooy tax nga xam ni tere bu ko am njàng, na nga aw ak ñoom ci pas-pas, na nga leen yem, na nga leen yar ci pas-pas, tabul yamante ak ñoom ci am njàng rek, faqat mooy rek. Voilà, kon loolu ci la ñuy dégg ni bàyyi woon am njàngale, daa wéyam di jàngale. Daal di wax ni ku bëgg nag li ma bëgg na xool ni ma mel nga mel ko, xool sama doxin nga doxe ko. Man araada ma aradna falyasir bi sayrina. Daal di def déclaration bu mag bi mu defoon, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatawal xarra wa inni ahmadu. Daal di ni diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Am ñu yeewee ko, am ñu toog. Foofee ci Mbàkke Kajoor nag Cheikh Adama Gueye ñoom jëkke jaayanteeg moom, ñoom sëñ Massamba Diop, sëñ Abdourahmane, ndax ñoom ñëpp dañoo nekk nag moom ca daara ja. Cheikh Massamba nekkoon ku bàyyi woon xel sëñ Tuubaa, teel ko bàyyi xel lool, nga xam ni orma ji sëriñ bi amoon, su dongo yi masaa dem ci tool yi bay, moom day dem jël ab ëlleeram dem ànd ak ñoom di bay aw sasam, maanaam dooñ mooy aw sas. Waaye Cheikh Massamba Diop gis ko ca Pataar la woon loolu, du woon Mbàkke Kajoor. Cheikh Massamba Diop di ko xool ba yàgg mu ñëw fab ab ëlleeram damm ko sànni ko fële, ni ko dinaa bay sama sas di bàyyi la saw sas, yow mii waroo bay, na la bàyyi sa kaamil bi. Moo tax itam gis nga ni ko Sëñ Tuubaa fayee. Loolu lépp ñoom teel nañoo xam Sëñ Tuubaa, ñoom it mag ñooñu. Yoon wi daal di judd foofu ci Mbàkke Kajoor, ñu jaayanteeg moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall itam foofu la fekk Seexul Xadiim jaayanteeg moom. Bi mu ñëwee itam la mu ko jëkk a wax mooy ana ndongali looy dox, mun ko damay topp sa borom, dama bëgg a àgg ci sama borom. Sëñ Tuubaa ni wëlbét ni ko su ma xamoon fu mu ne dama fekk fii. Maam Cheikh ni ko damaa topp tànk suñu borom ba mu socc yow te gisuma fu mu ko génne. Su ma gisoon fu mu ko génne jàll ma jàll, waaye damaa gis fu mu ko génne. Sëñ bi daay wax ko liñ naan da ko wax la mu doon, mu wax ko ka mu doon, sëñ bi xamal ko la doon, mu fab daal di fab boppam joxe. Ni ñu ko waxee ci sëriñ bi wax ko la fa moom, mu wax ko ka mu doon, mu wax ko nañ koy defee. Cheikh Ibrahima Fall nag daal di ci sóobu. Noonu la demee, daal di joxe boppam. Fekk sëñ Adama Gueye moom itam te booba moo gën a jëkk nag joxe, bi sëñ bi waxee la moo jëkk joxe boppam, mooy mag la woon lool. Cheikh Adama sax foofu la wàcc liggéey bañ denc ko Mbàkke Kajoor googu. Kon Mbàkke Kajoor en 1886 itam laataa sëriñ bi dem ñibbi bi Mbàkke Bawol, Lat Joor fekk na ko foofu, ñaan lu ko jox ko boppam, soo ko dem deqale, sëñ bi jox ko ay barkeelu, mu soo ko dem deqale, xeex ak tubaab bi, foofu la faatoo. Kon Mbàkke Kajoor googu daara la woon joo xam ne Momar Anta Sali da ko sañtoon ngir doon fa jàngale.
Jàngale bi itam bari na ay mag ñu fa jaar ñoo xam ni suñ bokki tijaan yi, ku mel ni maam Tafsir Sakho, bàyyi suñu Ibu Sakho, jaar na ci daara yi Maam Mor Anta Sali jàngi fa. Maam Abdou Cissé Pire, maam Serigne Moustapha Cissé Pire, moom it jaar na ci daara jooju, àndoon nag doomu baayam itam sëñ Abdou Cissé Jaamal. Sëñ Abdou Cissé Jaamal sax moo gënoon a mag, waaye ay rak ñoom ñëpp fa lañ jaar, jaar nañ foofu ci Mbàkke Kajoor. Kon Mbàkke Kajoor dañuy wax ni dëkku diine la, dëkku aada la, dëkku cosaan la, dëkku barke la. Ndax sëriñ bi bi muy wër Touba te gisu ko woon, xelam yëpp dekkoon na ci Mbàkke Kajoor ndax sell gum sell. Muy wax ni suuf soos lañ njëkk a goree sax ci suuf yu baree bari moom Mbàkke Kajoor. Kon fa la yoonu murid juddoo, fa la Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam njëkk a saafoonteeg ku tedd ki, fa la moo nekkoon palais de justice du royaume de Kajoor, moo nekkoon itam université bi gën a mag. Loolu mooy Mbàkke Kajoor. Kon loolu laa ci mën a wax ci Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu koy gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa tontu boobu rek bu ñu ko déggee danañ gën a xamaat dayob Mbàkke Kajoor, rawatina sosu gi fa yoonu murid sosu, waaye gaa yu baax yu sell yooyu nga xamante ne bi kenn ku ci nekk matoon na sëkk la mu doon, waaye topp ci gannaaw Serigne Touba di ko liggéeyal, waaye di ko defee foofu ca Mbàkke Kajoor. Ñu gis ne kon suuf la soo xamante ne bi ñu suñ borom dara jàll la, waaye ña fa nekkoon itam di ay gaa yu baax yu sell yoo xam ne seen daraja ci suñu borom foo ko natt ci ak kawe rek weesu na ko. Waaye mu am leneen nag loo xamante ne bi daf caa gën a amati solo, muy ku tedd kii di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, am na lu ko lëkkale ak suuf soosu ba tey jii sax ñu yegg ci fàttali nga xamante ne moom lañ ko jagleel ñu koy defee foofu. Ñu bëggoon nga dikkal ñu ci taarixam moom itam ci Mbàkke Kajoor.
Xam nga Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fii ci Touba la gënee àddina, moom doomi Serigne Touba sax yu góor yi moom rek moo ci gënee àddina fii ci Touba. Wante bi Maam Mor Anta Sali génnee àddina, kenn mënul wax Mbàkke Kajoor te waxoo sëñ Mbàkke Kajoor, Cheikh Ibra, Sëriñ Ibra Mbàkke Kajoor rek Maam Mor Anta Sali la. Bi Serigne Touba bëgg a dellu Mbàkke Bawol en 1912, daa jox borom daaru ndigal mu sañ ci Daaru Muxti. Fekk jëlee na sëñ Ibra rek Maam Mor Anta Sali la, jox ko dëkk ba, jox ko daara ja, mu wéy fa di jàngale. Mooy bàyyi sëñ Abibu ak sëñ Amar Fall, mooy seen waajur ba léegi ñoo fa nekk. Sëriñ Bara itam Sëriñ Touba mi ngi ko jëkk a yebal mu dem sànnu si kër ndijaayam, waaye mu am fab diir mu xaw a xat lool ci ñoom ñaari kilifa. Am nañoo kilifa yoo xam ni seen nekk day xaw a xat ci wàllu baatin sax. Sëñ bi woowaat ko mu ñibbisiwaat fii en 1913, 1912 ci mujj ga jàpp 1913. Bi mu ñëwee ci la ko jox ndigal mu daal di sanc fii ci guy mbind gi ñu nekk. Bi mu fi sancee itam am fi lu toll ci at, sëriñ bi yónnee ci borom daaru ni ko dafa bëgg mu waxal ko njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, te boobu sëñ Amar Fall Mbàkke moo fa nekk. Ni ko dama faa bëgg a indi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu dëkk ak ñoom. Sëriñ bi wax ko maam Amar Fall Mbàkke ni ko nag day ko jafee dëkkal. Sëñ Amar ni ko ñun day danañ mën a dëkk ak moom, ndax du ñu xëccoo ak moom dara te lu bëgg ñu bàyyi ko ak moom. Sëriñ bi daal fay dem ndax ay bokk lañu. Ba mu demee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke Kajoor 1913 boobu jàpp 14, kër sëñ Amar Fall Mbàkke la wàcc. Ba néeg bi mu dëkkee woon boo demee nii warmaal nañ ko ba tabax ko di ci barkeeloo. Am fa juróom-ñaari weer. Ba mu fa amee juróom-ñaari weer ci la soog a defar ak këram moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Daal di woo sëñ Amar ak bokk yépp ba ñu ñëw muñ leen maa ngi leen sant bu baax di gërëm sëñ Amar. Sama kër a àgg ma cay dem, nekk naa fi ba jóge fi mosuma fee am dara lu ma naqari. Loolu mooy dem gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dem Mbàkke Kajoor. Dëkkin wu rafet woowu itam ba léegi moom lañ njaboot ga nekkee ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ba sëñ Abdou Khoudous mi nga xam ne tey mooy sëriñ Mbàkke Kajoor. Ba jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yu Mbàkke Kajoor, Cheikh Abdoul Aziz ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadou Bara taxaw tabax ko. Doomu sëñ Amar Fall sëriñ Cheikh Kajoor góor gu ñaaw mooy imam ba. Lépp lu sëñ bi def lu itam ci dëkk ba ci seen loxo la nekk. Loola di ànd wu rafet boo xam ni ñi ngi koy dundal, ñi ngi koy sàmm.
Nañ yaatale woon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba te yaataay googee moo am ci suñu diggante ak ñoom. Loolu moo waral ci ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw Mbàkke Kajoor dëkk si fa. Ba mu fa ñëwee itam wutal ko fay tool, mu nekk di tarbiya ni ko waajuram di defee. Da daan jàngale moom ci boppam alxuraan, di jàngale xam-xam. Bañ na ko sax ba lettre ay lettre am en tête yi nga def ak cachet bi Cheikh Mouhamadou Lamine mu darisul xuraan la ci defoon. Maanaam tampon bi jàngalekatu alxuraan la ci daan def. Ku bëggoon jàngale la, ku bëggoon liggéey, oyofoon nag lool, te xam naa dañu ñëw ci kanam, wante di fa tarbiye nit ñi, di leen jàngale, di leen jàngal liggéey itam. Loolu moo ko fa yóbbu. Ba mu fa jógee itam sanc na ay dëkk yu bari, xam naa danañ tëri ci kanam yaakaar naa. Waaye en 1913 la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw Mbàkke Kajoor, sëriñ bi jaarale ko ci borom daaru, indi ko ci mu nekk ak sëñ Amar Fall ci këram diiru juróom ñaari weer ba sanc këram, ba kër ga àgg mu soog faa toxu. Loolu c'était en 1913.
Léegi nag ba tey ñu bëggoon a xam, kon danañ ñëwaat sax ci moom mooy kan ak nu mu bokk ci sëñ Touba, waaye beneen laaj bu gàtt rek muy lan moo waral kon ñu taamu di ko fàttaliku màggal gi ñu ko fay màggal.
Xam nga ku ne da nga am cër. Fii la gane àddina ci Touba. Bi mu ganee àddina itam, ñi ma la jëkkoon wax noonu jokko jaayanteeg sëriñ bi. Sëñ bi jógee fa ñëw Mbàkke Bawol, ànd ak ñooñu ba sanc Daaru Salaam. Suñu borom may ko fa Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim. Ñu teg ci juróom-ñaari weer may ko Cheikh Mouhamadou Fadil. Sëriñ bi jóge fa sanc Daarul Alimul Xabir, sanc Daarul Manaan, Daarul Xuddus, Daarul Rahman, sanc daaru yëpp ba sanc Touba. Bi mu sancee Touba ci la ko yàlla maye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñooñu jaayante nag ñoom nag, yonente bi waxoon ko nañu aw yow ci awal ak ñoom ci pas-pas ngir ñu mën a àgg ci seen borom am cër. Bi mu ganee àddina ci la Sëriñ Touba woo ñooñu ñëpp, ñu mat nañ 40, ni leen li ngeen doon sàkku ci seen borom lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara indi na leen ko. Bis boobu la ñuy fàttali ko, ndax sëñ Sall dafa waxoon ni bisu ndimbal la, bisu tawféex la, bisu faj aajo la. Ndax bu jëkkoon sëñ Modou Bara mi nekkoon jëkk nekk xalifa sëñ Bara, nga xam ne sët sëñ Touba sëñ Modou Bara moo ci magoon, moo ko daan fàttaliku. Waaye bis bi sëñ Bara génnee àddina muy benn fañu tabaski, moom la daan fàttaliku, daan ko defee Taysiir. Taysiir boo jógee Daaru Musti jëm Ndóoyeen, bala ngaa àgg sa ndeyjoor foofu la Taysiir nekk, foofu la daan defa màggal gi. En 1952 bu mu fi bàyyi ko, sëriñ Abdou Aziz nekk xalifa sëñ Bara, moom Mbàkke Kajoor la féete woon, indi màggal gi Mbàkke Kajoor, di ko defee Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Bara fa la ko sëñ Tuubaa dëkkale woon, waaye fa la génnee àddina itam. Ñoo xam ne nit foo génnee àddina am nga fa cër, moo tax màggal ga ñu koy defee foofu. Waaye bu ñu fàttee itam ni Cheikh Sidi Makhtar mi nga mooy xam ne mooy xalif général de Mouride, foofu la ganee àddina. Yoonu Mouride foofu la ganee, foofu la juddoo. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foofu la génnee àddina. Soxna Faat Dia mii taawu Serigne Touba foofu la ganee àddina. Cheikh Sidi Makhtar Mbacké mii di xalif général de Mouride itam foofu la ganee àddina. Waaye li tax ñuy def màggal gi moo di Serigne Touba foofu la ko cërale, moo tax ñu ko fay defee, waaye ci ndigalul sëriñ bi waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, yaakaar naa tontu boobu leer na. Danañ ñëwaat ci jëmmi sëñ Sidi Muxtaar ci boppam, li nga xam ne jot na ko liggéeyal Serigne Touba, xëy na xajul ci benn jataay, waaye bi mu toogee xalifa ak léegi am na liggéey yu am solo yu mu fi def, danañ ci dikkaat. Danañ am yeneen fànn yoo xam ne tamit dinañ ci ñëwaat, waaye tomb bi ñuy bëgg a dugg nag moo di Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba lañ bëgg nga dikkal ñu ci ak feeñam ak ni nga xamante ne bii jot na ko liggéeyal Serigne Touba ci ay fànn yu bëree bëri. Su ko defee ñu soog a dellusiwaat ci yeneen poñ.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine Bara doomu Cheikhul Khadim la ak soxna Aminata Lo, mi ngi feeñ fii ci Touba, fii jumaay Touba ji nekk, barabu sëriñ bi, foofu la gënee àddina ci atum 1891. Bi mu gënee àddina, sëriñ baa ngi ko taawu ci ay loxoom yu tedd yi, tudde ko Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamante ni sax wax nañ ne am na bayit bu nekk ci Mawaahibu Naafi', comme li mu wax ni leen yéen ñi bëggoon am cër ci seen borom, bëgg a àgg seen borom, Gan gi indil na leen li ngeen bëggoon seen borom. Naan xat fakka kabla mooy ke dagg jéng yi ñëw na, xat fadla, xat fakka kabla, xat basa fadla, ay ngëneel sax na te dootu fi jóge. Fadru lor wala dem na te dootu ñëw, war na fa njëriñ jaa yi ñëw na. Dégg naa ñu def ko teew taawu di dox diggante penku ak soowu di wax bayit boobu, di ko ñaanal, di ko wax ki nga xam ni ñi bëggoon àgg ci seen boroom indi na leen liñ bëggoon, mooy Cheikh mooy leen Bara. Moom nag Yàlla dogal juróom-ñaari weer rek la am ci àddina ak yaay waajuram bu jigéen soxna Aminta Lo, mu génn àddina ci coobere sëriñ bi nag, coobere suñu borom, waaye ci sàkkuteefu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi daa woote ni sama ruu gi de sama borom soxla na ko, waaye su ma amee ku ma mën a demal dinaa mën a toog àggale liggéey bi. Soxna Aminta Lo ni ko li ma gis nga yenn ko ci aw yiw, yenoon ko jaam yi ak njëriñ, dama seetaan mukk jaam yi di ko ñàkk, baal ma demal demal ñëpp nga sàmm moom sama ñaar yi. Loolu moo waral mu nangul sëñ bi loolu nag, sëñ bi nangul ko loolu. Ci tàkkusaan suuf ja rek mu génn dem ci ginnaaw kër ga, benn wax nañu ni ndox la doon wut ci siyaan yi wala matt la doon wut. Booba ñu ngi waaj a nodd timis, ndox suuf laal ko fa. Bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi taxawal julli, laataa sëriñ bi noppi ci julli gi génn àddina. Moom lañ jëkk rob fii ci Touba. Ginnaaw Mamadou Maroon moo nga xam ne dafa jógoon Jolof, moom lañ jëkk rob ci Touba, moom soxna Aminta Lo. Bi mu génnee àddina itam Sëriñ Touba fay na ko Cheikh Mouhamadou Bara, ndax kenn ku ne xam nga ne am nga sa waajur daf la war a nàmpal, waaye lam ko fayee ca loola mooy faalam bi annaka yaa Muhammad al Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsalika wa anna kulla man kaana maaka jamian la yarawna illa ma yasru wa yanfau fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna jannata bi xayri xisaabin wala tashkuk fi kawni haza min Allahi wa rasuli ilaykum minni wa salaam. Loolu mooy di nga am daraja joo xam ne kenn ku Sëñ Tuubaa moo wax Cheikh Mouhamadou Bara ne ko xalset ngaa am daraja joo xam ni koo tollool jamono dina la ci ñee, ndax ko ànd ak yow du dugg sawara, dina dem àjjana te kenn du ko xisaab. Ni ko nag bul sikk sàkk ci nekkul lii mi ngi jóge ci Yàlla, jaar ci yonente bi, ñëw ci yow, jaar na ci man mi itam. Ànd ak yow la ñu wax nag. Nit nag soo àndee ak moom loolu mat nay leeral. Ànd da ngay ànd fu mu teg tànkam, teggee tànkam nga teg fa tànkam. Soo àndee ak nit ki jëm Touba, jóge Mbàkke Kajoor, da ngay aw ci yoon wi, da ngay aw ci yoon wi. Waaye mu leen a am di dem Mbàkke Touba, mu aw yoonu Touba, nga aw yoonu soowu. Loolu du ànd. Ànd mooy loolu. Soo ko déggee mooy ko wa ànd kulla man kaana maaka jami'an, képp ko ànd ak yow nag la yaraw na duñ gis illa may lu dul leen di béglu àddina ak àllaaxira. Kon nag loolu mooy fay gi nga xam ne fay na ko ci loolu. Bi mu matee jàng itam sëriñ bee ko dalal jàng ci loxoom bu tedd ba. Bi muy dem ci géej gi dem boole ko sëñ Fàllu ak Cheikh Mouhamadou Fadil jox leen borom daaru. Jaar na ci sëñ Abdourahman Lo, jaar na ci borom daaru. Waaye suñu borom natt woon ko ba dégg gi taxul woon mu neex, wax ji leerul woon. Ba su ni mu daan jàngee itam mooy dañ koy bindal li muy bind rek ci àlluwa yi, mu koy xool ba mokkal ko, ñu raxas ko mu bindaat ko ci la ñu xam ne mokkal na. Ci noonu la jàngee alxuraanul karim ba mokkal ko, bind ay kaamil yu bari jox ko Sëriñ Tuubaa. Jàng bind jàng xam-xam itam maa boog mu xam, parce que moom li mu xam dul ko nit jàngal. Ndax soo demee ci xasida gi taalif mi Munawwirul Bunyaan, ca tarjumaan ja mi ngi wax ni inna Allaha yuallimu man yashaa'u biduni taallumin wala xiraatin bi kitaab. Suñu borom dina xamal ku ko neex te kooku du jàng ci bind, du jàng ci téere. Kon dañuy xam ne noonu la ko suñu borom xamale moom. Mu bind ay téere yu bari ci wàllu tawassulaat, salaatu ala nabi yi, ci wàllu ay nasiha, maanaam ci ay laaye biir, bind itam ci wàllu tawxiid, bind ci wàllu xam-xamu baatin. Li ñuy wax sirrul masun, nga xam ni asmaa maanaam jaamiul kubra moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon mu taalif ko. Moom nga dégg Moussa Kanaan moom la ñu jox sirral masun, xar baax la feesa ba ne gun bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi. Loolu itam ay téere yoo xam ni taalif na ko, ak Saadatul Abraar bi nga xam ne alxuraan la ci doon taalif. Alxuraan wax na ci ñaata xisib la, wax ñaata nisif la, ñaata rubu la, ñaata sumun la, wax ñaata aaya la, wax aaya bu nekk ñaata baat la, dégg nga, wax ñaata arafa ci nekk, ñaata tomba ci nekk, ñaata maska. Yooyu yëpp da ko wax ci Saadatul Abraar. Loolu ci la ñuy dégg ni dafa xam alxuraan dégg ko, ndax ko xamul alxuraan mënoo def noonu alxuraanul karim.
Noonu la jànge, noonu la amee xam-xam. Bi mu demee nag, bi sëñ bi dem ci géej gi, fa la ko bàyyi, maam Thierno yor ko, borom daaru yor ko ak boole ko ay ñaari magam yu sell yooyu. Ba mu ñibbisi noonu mu jëbalaat ko sëriñ bi. Bi ma dee samp kër itam 1911, mu sampal ko kër yóbbu ko Sanosi 1912 11 12 ci la ab taawam juddu mu Cheikh Modou Bara. Mu nekkoon jëmm joo xam ne itam ku amoon personnalité la, waaw, ku am dignité, koo xam dafa amoon li ñuy wax al bahaa'u bahaa'ul wàcci, am lu ñuy wax al haybatu, am lu ñuy wax al waqaaru. Maanaam dafa amoon jëmm ji bu ne tëll da ngay yëg ni am nga nitu Yàlla, am nga nit koo gis ko am personnalité, ku fees del ak boroomam. Dafa amoon wegal itam, waaye ku lewet la woon, ku neexoon deret, safaanoog liñ koy waxal. Waaw, safaanoog liñ koy waxal, ndax sëñ Bara foo ko mës a fekk ci àddina nit ñaa ngi ko wër. Nit ku naqari deret wala nit ku tàng wala nit koo xam ni kilo nit yi duñ la jege. Li Yàlla tàggoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fa bima rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlika, daal di wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Voilà, loolu sëñ Bara noonu la nekkee woon, ndax su masaa di séddale reer sax, xale yu ndaw yi, tout tànk yi, da leen tibbal li ñuy ndéegoo. Ndéegoo mooy ndékki, li ñuy ndékki suba lañu tibbal, denc leen ko suba suba mu woo ñëpp toog ci kanamam, mu defal leen meew, ñëpp di ndékki. Mu nekk nit ku bëgg doomu aadama itam, ku amoon diplomatie, dafa amoon diplomatie, ñaawoon na waaye dafa civilisé woon, ku ñaawoon waaye dafa civilisé woon lool. Nga xam ni tarixa yi nekk yi ñu bokkal Sénégal, kenn ku ne sëñ Bara dafa amoon wàccuwaay, am fa xaritoo. Ba boo xoolee sax ci wàllu soxna yi, da ngay gis ñoo xam ne ñu ci bari ci kër yi yooyu lañ dëkk, suñ mbokki xaadir yi wala yeneen yi ak yu mel noonu. Ñi nga xam ni dafa sëñ Tuubaa dafa bokk ñoom Momar Anta Sali itam, dañ ko bëggoon lool, mu leen di seeti, kenn ku ne ci ñoom mu tudde leen doom. Doomi sëñ Tuubaa itam jàpp naa ni ñi ci ëpp ñëpp, kenn ku ne doom ji nga jëkk, maanaam turandoo wa nga jëkk am mu sant Mbàkke, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo la ko tudde. Kon jëmm la woon joo xam ni wax dëgg Yàlla ku bëggoon xam-xam la nag, ku nangu woon liggéey, ku oyof itam. Ndax dafa daan Mbàkke Kajoor googu ma la wax, amoon fa benn boutique boo xam ne boutique am la moom, ay tiis la ci daan def, wut machine am def ci biir. Waa kër gi yëpp daan jël tiis yooyu dagg ko, ñawal leen ci li ñuy sol. Donga itam moo daan dagg ci loxoom, ñaw ci tànkam lañu daan sol. Su ma saa bëgg a defalee ay sàkket yi, seng yi, moo jël ay pointam seng yi daayal ko ci loxoom di ko samp. Loolu kon am na lu muy tegtale, ku jàmbaare, ku bëgg a liggéey, ku oyof. Waaye loolu lépp li mu ci juble mooy wane yoon, xam ne doomu aadama bu nekk war ngaa liggéey te war ngaa jàng ni ñuy liggéey, war ngaa defal sa bopp. Waaye yërmande jooju moo waral sëñ Bara musul yendal, musul fanaanal. Yàlla def ko suñ borom, li ko suñ borom mayoon mooy da daan wër di bind tànk nit ñi ak loxoy nit ñi, nga xam ne ku bind sa loxo wala sa tànk at moom doo ci faatu. Loolu daan wër, nga xam ne su ma saa ñëw ci pénc lay toog, ñëpp ñëw fekk ko fa, mu bindal seen, mu bindal seen, mu bindal ku ci war a, mu bindal ñëpp seen tànk. Ku ci war a faatu ren dina am lu mu la laaj, soo ko joxee mu bindal la, nga xam ne du faatu ci at moom. Ba ci am na koo xam ni dafa ñëw fii ci péncu sëñ Souhaïbou, fekk sëñ Souhaïbou def loolee, am ku ñuy wax sëñ Saaxo, xam nga sëñ Abib Saaxo, mu ngi ci kër sëñ Souhaïbou te yor daara ji Alxuraan, waajuram. Sëñ Bara di ko ba ma joxee yaakaar naa 30 dërëm la, bu ne dinaa ko defal am at, dinaa ko defal at, mu jox ko 30 dërëm. Sëñ Souhaïbou booy wax de, bi mu ko joxee itam, sëñ Souhaïbou ne ma natt ko, kon dafa mel ni kon yokkal na ko 30 at ci ak dundam. Ci ginnaaw bi kooko daa dund 32 at. Sëñ Souhaïbou bi nee na ma xam ne kon boobu boo ko sëñ Bara wax 2 at a ko dese woon. Noonu daana ko def, nga xam ne boo joxee loo xam ni lu ko mat la, mu ñaan suñu borom, ginnaaw lu mu ñaan suñu borom may ko ko, mu bàyyi ko fi yokk fan wi ngir kooku mën a jaamu Yàlla, mën a liggéeyaat suñu borom. Loolu boo gisee nit Yàlla yi di laaj dara nit, jox ma nangam lii, am na ñu Yàlla may, dañoo gis ci yow loo xam ni lu gënul la, boo leen ko joxee suñu borom fangal loola. Am na ci, waaye du ñëpp nag. Waxuma maasu njañ saam gi nga xam ni xamuñu dara di laaj alali jàmbur yi, waaye am na nit Yàlla yoo xam ne moom dañuy am xam-xam, am wilaaya gi, am mat gi ngir mën a fagul nit ki lor buy ñëw ci moom. Boo demee ci Munawwirul Bunyaan, sëñ Bass Xuja sama waajur nee na ma sëñ Bara daawul am benn guddi Loxo du ko dal ci guddi gi ba ñor ba bëtt ci guddi gi, ndax lori jaam yi nga xam ni moom la daan yenu. Wax nañ itam Cheikhul Khadim mas naa wax ci njaareem ne am na musiba bu doon ñëw, bu agsi woon de, bu fi doon bàyyi kenn it ñi mu fi bàyyi du bari, waaye Mat Lamin Saa moom dox na suñu diggante, dox na digganteem ak jaam yi. Ci la wax ni rabbi jaal nii musila durri mixlaaxahu miftaax kullil xayri. Sama borom maa ngi lay ñaan bépp lor, bépp musiba buy wàcc ci jaam yi na ñëw dal ci sama kaw ba seey ba jeex tàkk, aw yiw ak yërmaane génn ci man dem ci jaam yooyu. Loolu ñaan boroomam, te loolu la doon doxal digganteem ak jaam yi. Loolu jàppale woon Sëñ Tuubaa, ndax doomi Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne dafa am foo jàppale sëriñ bi ci yan bi ko suñ borom yan. Moom nag lor yooyu ak tawat ak balaa ak musiba moom la yenul woon jaam yi, dox ko dox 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 ci doxe ko ni ñu koy waxee, dox diggante lor ak jaam yi, noonu la ko defe woon. Kon nitu yërmaane la woon, nitu ku bari woon kaf la sax, maanaam ci maanaam ngir nit ki ñeme ko. Nga xam ni amul benn yonent bi alayhi salaam ni ko Yàlla wax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina. Yërmaane jooju nga xam ne moo taxoon Yàlla yónni yonent bu man di doon wàlliyu wala xut bu samaan wala mu jaddit boo gis itam yërmaane jooja rek lay doxal. Kon amul benn nitu Yàlla buy ñëw ci àddina ngir alag nit, amul benn nitu Yàlla bu ñëw ci àddina ngir faagaagal nit wala ngir doomu aadama. Loolu nitu Yàlla du ko def. Te Cheikh Mouhamadou Lamine ñëpp nangul nañ ko ak wilaayam, ñëpp nangul nañ ko nitu Yàlla bu mag la. Kon ku bari woon yërmaane la, ku lewet la woon, ku bëggoon doomu aadama la, ku bëgg ndaw ñi xale la woon, koo xam daawul yendal, daawul fanaanal, ndax jaam yëpp am jàmm. Foofu ñuy wax Mbarakan, foofu Tawféex, suuf soosu yëpp foofu la ñuy wax Mbarakan, sëñ Baara moo ko sanc ginnaaw bu mu jógee Mbàkke Kajoor, sanc Tuubaa Njaambur, sanc Mbàkke Baari, sanc Daaru Mbàkke nga ci wetu Kébémer. Kébémer da ko fekk si, waaye matoon na ay kilomètres digganteem ak Kébémer. Sanc Xellere, sanc kër sëñ Baara fa ñuy wax kër sëñ Baara ci Louga itam, ay génnoon na dëkk ba lool, xawoon na ko sori. Loolu lépp la mu fa daan def itam mooy di fa bay. Lépp lu mu fa mas a bay nag bi fi sëriñ bi nekk, jël jaf na ko ay hadiya yónnee ko sëñ bi njaareem, mbaa mu jënd ci ay ciment. Ndaa yi nga den dégg ñu ko daan yóbbu njaareem, Cheikh Mouhamadou Bara moo ko daan liggéey ci taalibe yi, di ko yor ci fab taalibe yi ñu ko yóbbu Cheikh ku tedd ki njaareem. Bi fi Cheikh Moustapha nekkee itam noonu la nekkee woon ak moom, lépp lu mu bay jox ko Cheikh Moustapha mu def ko ci jumaa ji. Ba bi mu defar raay bi lépp da cee àndoon ci wàllu ay taalibe yu bari, joxe ko ci, joxe ci alalam. Loolu la mos di def, ni ko murit yëpp yi defee, ni ko Cheikh Khadim diglee, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey ak tarbiya. Ndax tarbiya mënoo koo def te jàngaloo nit ki liggéey. Ndax Sëñ Tuubaa moom da daan wax ni nit ki fokk ngir nga defar ko, fokk nga jàngal ko. Soo ko jàngalee ba noppi itam fokk nga yar ko. Foo ko yaree itam fokk nga xamal ko àddina, yee ko, fokk nga former ko. Formation boobu nag booba bay moo xew ak liggéey, moo tax mu ci daan nampatal taalibe yi, da awale ak moom ci yoon, da daan jàngale, da daan tarbiye, da daan former, da daan yeete, xamal la àddina. Moom Cheikhul Khadim, moom Cheikh Mouhamadou Bara noonu la daan def, noonu la àndewoon ak taalibe yi. Ba 1936 nag ci la génn àddina foofu ci Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf. Ku toll ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sax xëy na waxtaane ko ni nga ko waxee xajul ci benn jataay, waaye ñu ñëw nag ci beneen poñ bu am solo boo xam ne ndax xam naa liñ la tee ci wàllu waxtu mi ngi bëgg a yàgg. Ñu ñëw nag ci ki nga xamante ne moo ko fi nekkal fi Serigne Touba, mu di Cheikh Sidi Muxtaar. Te mel na ne képp ku wax Serigne Bara rek wax ko, ndax seeni jikko mën nañ la sax mën ne su ko ràññee ngir bennoo gu ñu bennoo, waaye ni mu doon ne sëñ Bara ci zahir ak ci baatin. Ñu bëggoon nag nga dikkal ñu ci jëmm ji sell jooju, rawatina diiru bi mu fi toogee xalifa Serigne Touba ak léegi, mu def fi ay liggéey yu am solo nag yoo xam ne waxuma la yoonu murit waaye lislaam gépp rafetlu nañu ko.
Waaw, Cheikh Sidi Makhtar Mbacké moom sawar naa lool ci wax ci, ndax xam naa dinaa am lu ma ci wax, am naa lu ma ci wax, duma ko jéggaani, duma ko foraatu. Moom mi ngi gënee àddina 11 ci weeru juillet ci Mbàkke Kajoor, dëppoo ak 12 ci weeru koor, diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak soxna su sell suñuy wax soxna Mati Lay. Soxna Mati Lay, soxna Mariama Sall la ko jur. Soxna Mariama Sall ku ñuy wax Mos Sall moo ko jur. Ay futanke lañu, ñu baax lañu. Mu tuddee ko Cheikh Awa, maam Cheikh Awa Balla, maanaam Si Cheikh Sidi Al Muxtaar la ko tudde, mu boroom daaru, ñu gën ko xam ci maam Cheikh Awa Balla. Bi matee dal alxuraan itam moo ko dalal alxuraanul karim, bi soog koo jox ku ñu wax Sëriñ Ñaan Jóob, mooy nekkoon taalib sëñ Baara bi gënoon mag fii ci seex yi. Jàng na foofu alxuraan ba mokkal ko, mu soog ko faa jëlee ci diggante bi sax jox jëkk a jox maam Cheikh Awa Balla. Waaye mu xool cofeel gi mu am ci moom, moo xam ne su ko bàyyee moom xëy na li bëgg ci njàng di ko dina xaw a jafe. Mun ko dama bëgg nga abal ma ko, moo yóbbu ko mu jàng. Ci la ko joxe, soo ko joxe sëñ Ñaan Jóob. Bi mu ko joxee sëñ Ñaan Jóob, mu am fa diir ba ci alxuraanam, mu su ko faa jëlee yóbbu ko njaareem ci sëñ Mouhamadou Dem. Bi mu jógee sëñ Mouhamadou Dem nag ba alxuraan ji mat, ci la soog a demee ñu jox ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Moom moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne dañuy jàng yëpp ba mokkal ko, daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee itam nekk ginnaaw waajuram génne àddina, nekk ak Cheikh maam Cheikh Awa Balla mi ko sëñ Tuubaa joxoon, Cheikh mi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara joxoon. Mu nekk moom ba mat a samp kër en 1948, ci la dem fële ñuy wax Lappe, kër Ngànna googu, daal di koy sanc. Moom itam sanc gi itam la waajuram nekkoon Mbàkke Kajoor rek, mooy jàngale ak tarbiya ak liggéey. Ci la denk fonk loolu ay magam, dëddu àddina. Nii mu mel itam noonu la mas a mel, nii mu mel noonu la mas a mel, ci dal, ci teey, ci muñ, ci néew ay wax ak nangoo liggéey. Topp ay magam, sëñ Modou Bara ak sëñ Abdou Aziz Bara ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko magoon, sëñ Laata, sëñ Abdou Lahat Bara ak sëñ Abou Madiana, kenn ku ne mu jox la cër. Ba Yàlla dogal sëñ Abdou Aziz Bara génn àddina 1990, moom mu nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bi mu ko nekkee itam, la mu jëkk a wax, woo njabootu sëñ Bara gépp ni leen: bëgguma dégg kenn di wax ni diw ci kër sëñ Bara mooy sama sëriñ. Na ngeen xam ne yéen ñëpp taalibe sëñ Bara ngeen. Nooy daal di koy jëfee. Boo gisee sax ci doxalin wi, ñi nga xam ne doom yi ay magam lañu ak doomi rakkam, booy xool ñoo ko gën a jege ci doomi boppam yi. Ni muy jëflante ak ñooñu, doom yi mu jural boppam sax jëflante wut ak ñooñu. Booy xool loolu day firndeel rek li mu wax ni sëñ Bara moo ko ñor. Daal di tàmbali nag jublu ci sëñ Bara, ndax sëñ Bara bi Seex Sidi Maxtaar di ñëw ci àddina amu fi woon kër. Mu daal tàmbali fii ci guy mbind, defal ko fi kër, daal di bind ci bunt bi ni képp ku fi nekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaa moom kër gi, fi ngeen koy fekk, fi lay màggale màggalu Tuubaa. Ñëpp xam nañ ko. Te daanaka booba 93 la, mat na lu toll ci 70 millions yu topp. Ba mu fa jógee Mbàkke Kajoor, bu ngeen dégg ci kër ga itam noonu la ko def. Dem Ndakaaru jënd fa kër ci 220 millions, moom itam jagleel ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Dem Njaareem gi nga xam ni njabootu sëñ bépp ak cheikh yi am nañ fay kër, te xam ni sëñ Bara amu fa kër, mu wutal ko fa kër moom itam 50 millions yu topp, jagleel ko Cheikh, jagleel ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Xam ni sëñ Bara itam dafa bëggoon dem Màkka ba amoon ci lool cofeel ba waajoon, waaye tawat daaneel ko, tawat boobu moo ko génne àddina. Mu ni nag bëgg-bëggam boobu dama koy àggaleel, tax képp koo xam ne njabootu sëñ Bara gu góor wala jigéen la, wala sëñ Bara jur sa waajur wu góor wala mu jur sa waajur wu jigéen, wala ngay jigéen ñaale, yóbbu na la Makkatal Mukarrama. Nga xam ne lañ fa yóbbu li man la jaar sama loxo depuis 2004 ak léegi ëpp na 300 ak lu topp, loo xam ne yóbbu na leen Màkka ngir dàkk ci bànneexu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Loolu muy liggéey yu am solo yoo xam ni def na ko ci biir xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Fab sama waajur, fab lépp tegoon ko ci loxoom, lépp lu mu daan def moom ci boppam, soo ñëwee sëñ Bass lay booleel, muy ku génn àddina, muy ku ñuy miraas, muy taalibe, muy lu mën di doon, muy màggalu Mbàkke Kajoor gi, lépp daf ko faboon teg ko ci loxoom. Sëriñ bi nag Yàlla dogal dafa amoon asma, sama waajur daal damay fab boole ma ak moom. Loolu moo waral ma nekk ak moom, ni ko li nga bëgg ci man yëpp cheikh mi mën na ko, dina ko def. Loolu moo waral lii jataayu tey bi. Mu nekk nit koo xam ni li gën a jafe ci àddina mooy sa daraja nga fab ko joxe ko. Tabe ci daraja mooy li gën a jafe, te Cheikh Sidi Makhtar loolu def. Nga xam ni fam na lépp ci nii mu def ni ci xalifa général des mourides gi. Bi mu nekk xalifa sëñ Bara noonu la jëflante woon itam ak njaboot sëñ Bara gi. Loo mos a wax mu demee sëñ Bass. Su maa ngi ñëwee sax depuis 2004 3 la gëj a génn cérémonie bi, ba wax mu la sëñ Bass ku jàng fa doy na ma te doy na ma. Kon loolu jikkoom la, nekkul ba nekk xalif Cheikh, xalif général des mourides soog di séddale. Ci biir xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nii mu def nii noonu la defoon ci famille sëñ Bara bi, fab lépp séddale njabootu sëñ Bara gi.
Kon loolu melokaanu Sëriñ Tuubaa la ci roy, ndax bi mu nekkee njaareem mag ñi wër ko, muy borom daaru, muy maam Cheikh Anta, muy Cheikh Massamba, muy sëñ Balla Coro, dégg nga, muy cheikh yi, kenn ku ne dafa am lu mu la farale woon, féetale la ko, di la ko defloo. Loolee nag Cheikh Sidi Makhtar bi mu nekkee xalifa sëñ Bara itam moom la defoon njabootu sëñ Bara gi. Bi mu nekkee xalifa général des mourides itam en 1980 2010, 1er juillet 2010, balaa loolu sax dafa am yu doy waar ci moom. Xam nga ci wàllu aadat, maanaam chiffre, dama ay chiffres yoo xam ni tubaab bi sax dañu ko naan chiffre de chance, tel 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 tel. Bon, boo xoolee chiffre yëpp, xam nga li tàmbalee 1 ba 9, loolu mooy chiffre. Bu dee benn dafa am lu muy tekki 1, bu dee 2 dafa am lu muy tekki, bu dee 3 dafa am lu muy tekki, bu dee 4 dafa am lu muy tekki, bu dee 5 dafa am lu muy tekki, bu dee 6 dafa am lu muy tekki, bu dee 7 dafa am lu muy tekki, bu dee 8 dafa am lu muy tekki, bu dee 9 dafa am lu muy tekki. Soo bëggee 10 da nga indi 1 ak 0. Donc chiffre yi ci ëpp solo lépp mooy chiffre de 7. Maanaam chiffre de, maanaam dañuy wax ni maanaam adadu wër xéewal la, adadu ndam la, adadu barke la, adadu chance la. Voilà, chiffre 7. Boo xoolee Cheikh Sidi Makhtar, sëñ Modou Bara, sëñ Abdou Aziz Bara, sëñ Abdou Karim, Cheikh Fati Fall, sëñ Abdou Lahad Bara, sëñ Abou Madiana, Cheikh Sidi Makhtar, mu nekk juróom-ñaareel doomu sëñ Bara. Ci septième mois ci la gën a àddina, mois de juillet. Ci septième mois ci la nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikhul Khadim. Yaa ngi dégg bu wax li ma wax, mooy juróom-ñaareel doomu sëñ Bara. Ci juróom-ñaari weer ci la gën a àddina. Le premier juillet, juróom-ñaareelu weer, ci la nekk xalifa Serigne Touba, mooy juróom-ñaareelu xalifa. Ñeenti juróom-ñaar, 4 fois 7 ñaata la? 28, mooy Touba. Voilà, bi ko waajuram di am itam nee na ma 28 la am. Ci la ko amee. Bi am 28 ci la ko amee. Voilà, loolu di yëfi baatin, di lu doy waar. Waaye ñu sant ci Yàlla suñu borom, nga xam ni kon borom baatin la. Baatinam foo ko takk weesu na ko, mayam foo ko takk weesu na ko, waaye dëddug àddinaam foo ko takk weesu na ko, yërmandeem moom Cheikh Sidi Makhtar foo ko takk weesu na ko, kersaam foo ko takk weesu na ko, bëggam lu baax foo ko takk weesu na ko, bañ lu ñaaw foo ko takk weesu na ko, rawatina wax ju ñaaw. Bis boo ñëwee toog ci moom wax ci doomu aadama lu ñaaw, su la ko wax su la ko waxul dañ na ci yow ba àddina tukki. Te kooku ñu wax ci moom lu ñaaw, bu ko xamoon ñëw ci moom, da nga gis mu defal ko loo xam ni wax jooju wax ci moom moo tax mu def ko. Ndax day wax ni nit ki wax ci nit lu ñaaw moo ko dëgëral ci man, moo ko may yokk ab cër. Kon jikko yi nga xam ni mooy makaarimul axlaax bi sëñ Tuubaa doon ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te nga xam ne Yàlla ku muy tagg du la tagg ci ndey, du la tagg ci bàyyi, du la tagg ci alal, du la tagg ci juddu, da lay tagg ci jikko yu rafet yim taggee yonent yëpp tey ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jikko yooyu Seexul Xadim ñaan ko suñu borom ne wahab lanaa makaarimal axlaaqi maa tahabbubi bila shiqaaqi. Sëñ Bara doon ne ko ci waaj, moom la doon ne ci Seexul Xadim. Loolu moom la melowoo moom Cheikh Sidi Makhtar. Nekk nit koo xam ne ku mën a muñ la. Muñ dafa bokk ci martaba yi. Su bo Yàlla yi wax naan booy seet alxuraan ñaare fu mu ni julli muñ, julli sàkk asaka muñ, wastainu bi sabri wa salaat inna Allaha maa sabirina wa maa yulaqaaha illa lasina sabaru. Waaw, sabaru bi nag wa maa yulaqaaha illa su hasin asimin, borom cëru Yàlla bu mag rek moo mën a muñ. Inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awaabun. Loolu muñ moo taxan mu wax ko. Ku Seex Sidi Maxtaar ko mën a muñ la. Bi mu nekkee Sëñ Tuubaa, li mu njëkk a def mooy fexe ba boole jullit yi. Déclaration bi defar nga xam déclaration pour jullit daje jullit boole jullit yi, nga xam ne boo koy xool 50 weer ak juróom-ñaar wala juróom-ñett yoo xam ni kuy jullit ci Sénégal ñoo bokk di àndandoo defandoo lépp. Suñ borom may ko loolu, dimbali ko ca, te muy lu wan lu jafe loo xam ne ñu bari dox nañ ci loolu ngir wan ko am, waaye suñu borom defal ko tawféex loolee am. Ndax li ñuy wane mooy Sëñ Tuubaa ci boppam dañoo wax ne amul tànki gannaaw, tànk kanam la am. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa di feeña wane boppam, ndax mi ngi ci ko soob.
Bi mu ci dolli ko itam mooy ni mu def na Sëñ Tuubaa defoon, ni mu def ci bi mu nekkee xalifa Cheikh mu leen bi mu nekkee xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, noonu la def bi mu nekkee xalifa Cheikhul Khadim. Kenn ku ne ci ay rakkam nga xam ne war nga mën ngaa nekk Sëñ Tuubaa ëllëg, mu am lu mu la sédd nga ko ci taxawu, mu xam ne yéen a bokk ndono yi am nawleem nga. Ñu ci sant Yàlla nag, ndax ñooñu mu sant dénk ñëpp ñi ngi liggéey, ñi ngi rafetal. Ñu leen di ñaanal, ñaan sëñ bi yàgg fi, ñu yàgg ànd liggéey bi. Ni mu séddalee yëf yi, mbir yi, kenn ku ne mu am lu dénk, loolu ñëpp xam nañ ko. Muy dëkk bi mu jox ko sëñ Sidi Abdul Ahad, muy sànce mu jox ko sëñ Abdou Maxtar, fab kàddoo kàddu yoonu murit jox ko sëñ Bassirou Abdou Khadir, fab imaam a ngi jox ko jox sëñ Fàllum sëñ Abdou Khadir, fab njàngaleem Alxuraan mi jox ko sëñ Maam Mor Cheikh Mamadou Fadil, fab taalib yi nekk extérieur dénk ko sëñ Maam Mor mu Cheikh Mamadou Mourtala, fab nag l'islam bi jox ko, teg ko ci loxol jëwriñam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy taxawu lépp. Loolu mi ngi ko doon ci waajuram, ci maamam Cheikh na Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy yim njëkk a def, te alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla fay na ko xolom. Ndax tey gis jumaay Tuuba, gis jumaay Ndakaaru, gis kër sëñ Tuuba gi ci Mbàkke Baari, dem yoonu Daarul Moxti, astaghfirullah, dem ci kër sëñ Tuuba gi nekk résidence bi nekk ci Daarul Manaan, en face gare, ancien gare routière bi, gis armeel yi baxee wii, gis gare routière bi, gis diggante jumaa ji ak Mbàkke Bawol courant bi, di nga xam ne liggéey na sëñ Tuuba. Waaye loolu lépp nag ñaqu taalibe yi la, ñaqu taalibe yi la ñoo koy indi. Biñ ko xoolee seetlu ko, xam ni ku juba ngi nii, ku dëddu àddinaa ngi nii, ku bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim a ngi nii. Ñoom it ñu sawar lool ci fab seen alal di ko jox mu leen koy liggéeyal. Loolu lépp kon ñu ci sant Yàlla, ci sant sëriñ bi, sant taalibe yi, di ko ci sant moom. Gis nga université bi nga xam ni moom itam woote na ko, te sëñ Tuubaa li mu dénkaane woon mooy jumaa ji, daara joo xam ne kenn dootu fi jóge di jàngi leneen, ak kàggu alxuraanul karim. Waaye gis nga suñu borom Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaar ji sëñ Tuubaa ji, li mu def dénk xam dénkaane sëñ Tuubaa boobu moo tax mu yokk jumaa yi sëñ Tuubaa ji. Bëggoon na dëggal ak def ndénkaane sëñ Tuubaa jooju, moo tax mu tax daaray kaamil, tabax daaray kaamil. Fu téere xam-xam am ci àddina mu jële ko indiwul ko ci daaray kaamil. Amul lu soxla ci àddina te doo ko fekk ci daaray kaamil. Moo tax université bi tam mu tabax ko. Xëy na ay tecc li rek moo ciy des, sëñ bëgg ko àggaleel yéenam jooju. Ñu ñaan suñu borom mu àggale ko ak ñu ànd ko mu àgg ba ni ko borom bëggee mu demee noonu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nekk nit koo xam ne itam lépp lu ñëw ci moom amul dara luy fanaan ci moom. Soo indi woon sax tey bu ñu nee sëñ Cheikh Abdou Khadir, sëñ Cheikh Saliou dey dafay yónnee 300 bërigo dugub, mu daal toppaat njabootu sëñ Tuubaa gi joxe. Lam bayal boppam itam nag, li nga xam ne taalibe sëñ Tuubaa dañ koy joxe, mu koy jox njabootu sëñ Tuubaa gi. Lam bayal boppam nag ci ay dugub ak lam moomal boppam mu koy séddale ñi bokkal diine lislaam. Nga xam ne moom loolu alali boppam la, moo ko liggéey boppam ci ay toolam, ñi muy maslaal ci lislaam bi ci yeneen tarixa yi, muy fab loolee di leen ko yónnee ndax moo ko bay ak la moomoon boppam. Le taalibe sëñ Tuubaa yi indi nag lépp benn la naam, waaye mu koy jox njabootu sëñ Tuubaa gi. La moomoon boppam nag am na ci yoo xam ne nag la nit su amee alal la nag la ko ci soob moom mu def ko ca. Noonu lay def taxawee, nga xam ne ni muy jàppalee njabootu sëñ Tuubaa gi. Soo demee Tiwaawoon noonu la fay def, soo demee ci kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall noonu la fay def, boo demee Ndiassane noonu la fay def, boo demee Madina Baye noonu la fay def, boo demee suñ mbokki Laayeen noonu la fay def, boo demee Nguraan noonu la fay def, boo demee Guet Ardo noonu la fay def, boo demee Jaaba noonu la fay def. Waaye ñoom itam ña ngay delloo si teraanga ji nag, ni ñu koy delloosee mooy def ko muy seen magum lislaam. Nga xam ne lu ñu wax lu jëm ci lislaam rek dañ naan lu Cheikh Sidi Makhtar wax. Démb rek sëñ dem naa Thiès, sëñ Muniru Njegéen loolu la seere. Lislaam daa mel ne nag wu loof. Nag wu loof nag benn loxo mënu ko yëkkati, fokk mbooloo yëkkati ko. Mbooloo mépp nag moom loxoom doy na ca. Loolu la ko seereel, ndax maandoom, ndax teraangaam, ndax dëddoom àddinaam, ndax fonk lislaamam, ndax benn léegi. Loolu la ba ñu fa demee dem di ko wax Magal Mbàkke, loolu la ma seereel. Cheikh Ahmad Tidiane Seck cene ba Ba ma fa jaaree moom di ko yëgal Magal Mbàkke loolu la ma seereel. Ñu daal maa ngi ñoo ngi ci moom rek, ñoo ngi ci moom rek, ñoo ngi ci moom rek. Voilà. Donc loolu li ko may mooy la ñu tagge woon Omar ibn Abdul Aziz ni moom na jaam yépp, waaye moomewu leen ci forcé, def leen a moome ci jikko ji rafet ak teraanga ak njub. Cheikh Sidi Makhtar itam ñëpp jox nañ ko jaam yi, kenn du leen moom ko dul suñu borom, waaye ñëpp nangul nañ ko ndax ak njubam, ndax teraangaam, ndax ni ko suñu borom jikkoom ji rafet. Waaw waa kay, yaa ñuy moom moo gën a wóor maa leen di moom. Waaw, yaa ñuy moom nit ki da nga koy ji lu tax mu wax la boppam. Waaye nag teraanga lay doon ak njub, kenn ku ne la koy am na nit ñoo xam ne jaami suñu borom yi moom ak njub rek ak teraanga ak jikko ji rafet, makaarimul axlaaq, ci nga leen mën a ci lañ la mën a joxe seen bopp. Yéen nga ànd ak ñëpp nag wamatu joxe ñëpp, jox lépp suñu borom. Loolu daal joxaat ni voilà.
Jërëjëf sëñ bi, waxtu yi gudd na, liñ la téye ñi ngi jégul sax, ndax kenn ku ne xam na ne fu ñu la fekk yaa ngi ci ay yitteem. Te itam lii nga wax lu wér la loo xamante ne bii ñun xëy na ay tuut tànk lañ, waaye yàgg nañoo xam lenn ci sa diggante ak sëriñ bi. Ba tax na lu ci bëri dañ koo fekkee ci wóolu gum la wóolu ak yu bëri yoo xamante ne bi daal teg na ko sa loxo. Loolu yaakaar naa yàgg nañ koo xam laataa muy nekk xalifa Sëriñ Touba. Biñ koy tëjee nag mooy màggal gi, an nan lañ ko war a dundalee, waaye tamit mooy poñ bu mujj bi daal, ak itam bu fekkee am na yum ci digle ak yu mel noonu, ñu tëjee fànn googu ak fan ngeen toll ci wàllu waajtaay, mooy nekk poñ bu mujj bi.
Sëñ bi yàgg nañ am na 23, waaye maa ngi sant Yàlla suñu borom, ndax ndimbal la, tawféex la ci man, ndax ko am Yàlla wërsëgale nga ne ci wetu Sëñ Tuubaa, nekk nitu Yàlla ba mu nekk Sëñ Tuubaa, mu lay jubbanti, di la tarbiye, di la liggéeyloo, da ngay sant Yàlla suñu borom. Man nag Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa, ndax dama ne ci kër nekk surgab jàmbur, di surgab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Boo nekkee ci kër nag nekk surga, kookee su amee gan, ngan nga lum xumb xumb waroo fàtte borom kër ga. Dañoo nekk ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko liggéeyal ba Sëñ Tuubaa gane si ko. Ngan gi lu mu xumb xumb nag, man surga laa ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Baye Fall la, duma ko jaawle mukk, te ci la ñuy nekk ak tey ak suba. Loolu moo ñu itteel. Ñu sant Yàlla nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci ngan gi nag ñu ganale ko rek, waaye ñun surgab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lañ. Te ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla ñëpp dimbali ñu ba Yàlla dimbali ñu ba kenn du leen nu mu ko waxee ak nu mu ko defee yuy dëgg. Maa ngi ci ñaan ñëpp ñu ñaanal Yàlla musuma seytaane ci fànn yëpp. Maal gi nag sëriñ bi bi mu koy wootee daf ma woo ba ñëw mun ma: Cheikh, dama bëgg màggal gi nga wooteel ma ko nii, dama ci fàttaliku, dama ci ñaan, dama ci sant. Fàttaliku bu Yàlla dimbalee ba ca màggal gi dinaa wax lan mooy fàttaliku bi, te mooy fàttaliku makaarimul axlaax, ndax loolu dong ci am njëriñ. Waaw, ñun fàttaliku seen jikko ya, te mooy seen diine, seen ngor, seen lislaam, seen makaarimul axlaax. Ñaareel bi mooy ñaanal ko, moo ko ca amal njëriñ moom. Ñaan yi ñu koy ñaanal ak berne yi ñuy def, suñu borom nangu ko, àggale ko ci moom, moo ko ca amal njëriñ. Moo tax mu koy fàttalikoo ci ginnaaw fàttaliku gi mooy ñaan, jàng alxuraan, jàng xasida sëñ bi, tudd Yàlla, julli ci yonente bi, def tasbiix, basmala, salaatu ala nabi, istixfar, yéene ko ko ak képp ku nekk barsàq, te ñaan suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi ak nawet bu baax. Bi ko ñetteel moom daf ni képp koo xam ne mbégteem Cheikh Sidi Makhtar sa mbégte la, ak foo mën di nekk ak koo mën di doon, dafa sàkku ci yow 28 fan ci weer wi, tombeeg le 20 mars, nga ñëw fekk si ko Mbàkke, yow santale ko waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax ne daf ko defal loo xam ni defalu ko kenn ci ak njabootam, defalu ko kenn ci ay doomam, mu war ko caa sant. Cant googee nag mu xeeb ci boppam, boppam doyu ko ci, muy daa bëgg ñëpp ñëw ànd ak moom sant la ko waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci sant googu. Maa ngi ci anam yooyu ci lañ ko bëgg a defee incha allah. Ñuy ñaan ñëpp kon fagaru ñëw ci jàmm, ànd seeg ñun ci màggal gi, sant ñu fàttaliku jikkoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir ñu mën ñu jëriñ, ñaanal ko ci, sant la sëriñ bi waajuram. Waaye nag cant gu mu sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Sénégal sant na ko moom Cheikh Sidi Makhtar, l'islam sant na ko, yoonu murid sant na ko, ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sant nañ ko. Ndax tey ko bokk ci kër gi Mbedd mu la neex jaar ak bopp bu yëkkatiku, ndax siggal na ñëpp, siggal na lislaam, siggal na Sénégal, siggal na yoonu murid, waaye rawatina ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Bara. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Ñu ngi leen di sant yéen ñi itam, di leen gërëm ci seen taxawaay, surtout Al Azhar Touba.com, seen taxawaay bu rafet ci liggéeyal lislaam, liggéey Sëñ Touba, wane njàngale mag ñi, ngeen def ko ci ay yar ak teggin, te loolu mooy li am solo. Ndax mag ñi bi ñu fi jógee léegi Cheikh Mouhamadou Bara lee mat 80 at, kooku soo ko waxtaanewul ndaw yi duñ ko xam. Fokk ñu waxtaane jikkoom, fokk ñu waxtaane melokaanam, walis li nga xam ne ni lañ koy waxtaane. Dafa tàngoon, daan soppay golo, déedéet. Waaw, Yàlla wala xadd karam na bani aadama, Yàlla ni mu bind doomu aadama, ndax xadd xalaqna insaan fii ahsani taqwiimin. Nga gëm Yàlla, mbindee suñu borom moom kenn du ko soppi. Kon fokk ñu jàngale ni ñoom seen jikko yi, ko mel ni Cheikh Moustapha, ni mu jàmbaare woon, ni mu ñimee woon, ni mu nekkoon murid saadix, ni mu daan liggéeyee, yëpp dañ ko war di waxtaane. Nga xam ne Cheikh Moustapha bi Sëñ Tuba moo taxawal lépp ci diggante 14 18 ak 39 45, ñooñu dañ leen war di waxtaane. Cheikh Mahamadou Fadil après 45 mu jël jumaa ji, yor dëkk bi, defar ko ci dogoom, ni mu demee ci Touba Bogo, yeneen dëkk yi saam yabal di fa bay, di defar jumaa ji ba jumaa ji àgg. Yooyu ñëpp bi ñu fi jógee léegi léegi mu ay at, ndaw ñu xëy na bëgg nañ leen, dañuy dégg, waaye am na yoo xam dañ ko war di waxtaane ci ñoom, ñu koy xam. Ko ñu ngi leen sant di leen gërëm ci jataay bi.
Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne kon yéen ñu doon bàyyi xel, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Lii mooy li nga xamante ne tey jii moo nekk waxtaan wi ñu doon seq ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko sant bu baax nag ci jàppandal geek woyof geek lépp li nga xamante ne bi jagleel nañu ko rek ngir mën a fexe ba waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci moom ñu mën koo am, waaye moom itam mu jublu ci liggéeyal Serigne Touba, jublu ci liggéeyal Serigne Bara, waaye jublu itam liggéeyal ki nga xamante ne bi moo ko def jëwriñ, mu di Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu leen ko waxee woon, ñoom Serigne Pape Alassane Mbow, Serigne Moussa Diop mi nga xam ne moom itam lépp lu jëm ci wàllu jàppandal jataay bi sonn na ci, coordonné ko, dox ci ay jéego, waaye Serigne Mame Thierno mi nga xam ne moom lañu jan lool moom itam ci liggéey bu am solo bi, ñu koy gërëm bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Serigne Soy bu Maar ci wàllu infographe beeg réalisation yeeg Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Cheikh Amadou Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di ko sàkk ci ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.